Ziar bu baax a baax. Benn waxtu di 1 heure daal dinay jot ba tegal 15 minute. Bismillah, ñu dikk ak yéen ci tënkum xibaar yi. Ko ak jéye ju doy waar ji nga xamante ni moom la ñu nemmeeku ca Kër Madiabel, di ñaar ci ay niiw wala bokk ñeent ci ay niiw yoo xam ne moom la ñu xëy fekk ñu suli leen seen armel. Askan wa nag boole tiiteeg njàqarte waral ñoom ñëpp rek ñu ne dañoo bëgg nag kile di maire bi taxawu leen ci li nga xamante ni moom moo di wàllum sécurité, wutal leen ay gardien yoo xam ne dinañ mën a garder yooyu la armel ba mbir mu ñu mel dootul fa am. Suñ ca jógee ko dinañu dem itam ci diwaan bu Gent Pël, amal nañ seen gàmmu gi niki démb. Ki la di Cheikh Mouhamadul Hadi amal fa discours bu am solo jëmale ko ci wàllum yàquteeg jukko yi, waaye itam jam-jam palaar bi nga xamante ni moom itam wax jooju mu waxoon fi yëngaloon réew mi, waaye itam ak li nga xamante ni moo di feebaru coronavirus bi wër àdduna wërngal këpp. Suñ ca jógee ba tey jii dinañ toppandi conférence yi nga xamante ni Cheikh Mouhamadul Hadi moom da koy amal ci la gox, surtout fi nga xam ne moo di diwaanu Kaffrine. Conférence yooyu ñu war ko dooree ca dëkk bale di Wilane Nguer TV dina leen ko toppandil bépp image boo xam ne tukkee na fa. Suñ ca jógee itam di leen wax ci li nga xamante ni moo di marché bu Kaffrine ak mer ba futt bi nga xam ne commerçant ak commerçante yi fi nekk moom la ñu mer. Dara waraloon ko lu may courant bi dëkk xuy xamaj taxawul benn place, waral seeni matériel di yàqu. Loolu lañ leen ñu taxaw leen ci du mu gën a gaawee. Lii buñ ko faram fàccee boole kook tàggat yaram bi ak Alaaji Amadou Wilane. Wilane, maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar. Bu ko defee dañ ñëw ci li nga xam ne moo di xibaar yi bitim réew yi ak bàyyi kaay li ci yéene kaay ak Omar Samb. Mbokk yi, bu des ci seen ba dikk ak yéen ci faram fàcce gi. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Comme ni ma leen ko waxee ci bopp xibaar yi, ca Kër Madiabel la ñu jëm ak jéye jafa am niki démb, ñeent ci ay néew yu ñu sulli. Askan wa boole jaaxle jommi jomet nag, dañoo bëgg nag nu mu gën a gaawee maire bu Kër Madiabel dimbali leen ci ay gardien yoo xam ne di leen mën a garder way daw na yéen tëdd foofule. Dañuy dem ca diwaan bu Kër Madiabel fekk fa Babacar Ndaw ba ñu fa yebaloon.
Asalaamaaleykum mbokk Kër Madiabel, ñu ngi ziar si ajuma ji, di leen nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Waaw, di wax rek dañoo xëy jot benn xibaar fii si Kër Madiabel, ñëw suñu armeel yi fekk ñu sulli si ay quelques néew, ay ñu bon ñoo fi ñëw suñu armeel yi sulli fi ay quelques néew. Waaw, di wax waa Kër Madiabel, comme que ñu ñëpp ñu bokk Kër Madiabel, moo tudd turu kenn, di ñaan ñëpp ñu dajaloo jéem a xool solution pour ut si ñaari armeel yi Yàlla jox ñu ko, ñu jéem a ut ay gardien. Foog naa ne loolu mooy la meilleure solution, ñu ut ay gardien, parce que Kër Madiabel ni mu toll, armeel yi warta ñàkk ay gardien. Mais loo gis rek ci àdduna am na ko Yàlla jaarale. Comme que ñu ñëpp ñu bokk dëkk bi, comme que monsieur le maire mu ngi fi, di suñu papa, di suñu xarit, yaakaar naa ne tey nekku ci dëkk bi, mais comme que fee bi am na, yaakaar naa ne ñu ñëw war nañ mën a dajaloo su ñëwee ñu gis ko, jéem a waxtaan ak moom pour trouver solution pour ut ay gardien teg ko suñu armeel yi. Parce que bés na tey am nañu ñu métti, parce que c'est pas facile say waajur tëdd fii, say rakk tëdd fii, say xarit tëdd fii, say mbokk, say am di jàmm, ñoo xam ne ñoo war a ñaanal Yàlla xaral leen àjjana, ñu xëy fekk leen ñu leen ñu sulli di def ay sacrifice yu ñaaw a ñaaw ñaaw. Loolu ñu ngi koy méttilu, ñu ngi koy ñaawlu, di wax waa Kër Madiabel encore une fois nañ jóg ñëpp ñu defar suñu dëkk, encore ñu aar niw yu tëdd fii, ñu aar leen. Li ñu leen mën a aaree rek mooy que ñu utal leen ku nekk armeel bu nekk ñu ut fa gardien. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Merci, jërëjëf.
Babacar Ndaw, bu ñu jógee ko ci Kër Madiabel, ñu ne jar dem ba dëkk bale di Gent Pël, amal nañu seen gàmmu gi. Cheikh Mouhamadul Hadi yëkkati ay kàddu jëmale ko ci jam-jam padaar bi nga xamante ni moom itam fan yii la ci ginnaaw yëngaloon na fi réew mi, waaye itam ak ci yàquteeg jukko yi bokk na ci WhatsApp bi nga xam ne tere dox na suñu digganteeg lu bari. Loolu yëpp Cheikh Mouhamadul Hadi ñëw na ci. Dañuy dem ci diwaan bu Gent Pël fekk fa Alaaji Amadou Wilane.
Lan moo yàq suñ teewlu yi WhatsApp yi? Bi WhatsApp xewee ba léegi, ku mën a jàng juróomi xisib yu correct, ku yowoo téléphone, liiruloo message, delloowoo kenn kàddu, yombatul. Te jàngal Alxuraan ba ci kanam nga dagg ko wuyu téléphone, nga daal lu ko dagg ko, maanaam lire message bi, door a continuer waat tontu waaja. Ñàkkee teggiin Yàlla la. Xam nga loolu ni mel mooy danga doon jàng ba ci kanam, sa moromam nit moo yaakaaree dara woola, nga ne Yàlla may ma tuuti ma wuyu sama client bi, may ma tuuti, xam naa sax jokkoo bi du yàgg, may ma tuuti rek.
Ndax kii li ma yaakaar ci moom bu rëccee rek du baax. Numéro bi ma gis daal foog ma wuyu. Nga wuyu ko, Yàlla moom ne waa baax na, maa ngi lay xaar. Nga nekk fa tararari tararari ba sa wax jeex, nga door a ñëwaat ci kaamil. Même boo amee yëg-yëg sax da nga xam ne am nga loo manqué. Lu ñu ko yóbboo WhatsApp bi. WhatsApp bi tax na tey jamono ji wirdo wirdo wu correct yombatul. Xanaa nga fay sa WhatsApp, waaye yaa ngi ko tiim say message, téye say kurus. Léegi-léegi am ko la woo nga ne ah Cheikh, yaa ma jox wirdo wi, mais may ma tuuti ma jokkoog waa ji tuuti rek. Téye sa téléphone bi ne unhu. Balaa yoo Omar nee na kuy wirdo ku ne buñ la wooyee ci téléphone nga ni unhu rek, wirdo ba yàqu na. Te léegi ñi mën a wirdo te waxuñ unhu yombatul. Moom dafa ne moom booy wirdo sax nga jël sa bic bind ko ci feuille wala nga bind ko sa message bi, wirdo wa yàq na. Ndax bind dafa wuutu wax. Sa jabar ji boo taxawoon ne ko fase naa la, fase ma tàbbi. Mais boo bindoon leetar yónnee ko ko mbaa nga yónnee ko message bi, mu vérifier ko ne ci yow la bàyyee ko, nga ne waaw, fase ma tàbbi na.
Bu baax a baax ci xibaaru bitim réew yi, naka noonu itam yéene kaay yi nga xam ne dégtaluñ leen ko, dinañ ci dikkaat suñu yeneen jotaayu xibaar ci nu mu gën a yaatoo. Cheikh Ahmed Tidiane Diop moo nekkoon ci micro bi, fàttali leen di gënoon fës ci bopp xibaar yi. Ca Kër Madiabel la ñu ko dooree woon ak jéye ja nga xamante ni moom moo fa am, di ñaar wala bokk ñeent ci ay niw yu ñu fa sulli, askan wa jaaxle jombi jomeet. Dégg ngeen ci kàddu yi ñu ca yëkkati. Ba ca jógee ko dem nañ ca dëkk bi nga xam ne moom moo di Gént Pël ak discours bu am solo ba fa Cheikh Mouhamadul Hadi daal di amal ci jam-jam palaar ak WhatsApp ak yoom ya ca aaju yooyu yëpp Cheikh Mouhamadul Hadi dikk na ci. Bañ ca jógee itam ñëw nañ ci marché bu mag bi nekkee file. Coupé.
Waaw, dama rek, dama rek ah.
Bañ ca jógee itam ñëw nañ ci fii nga xam ne moo di diwaanu Kaffrine ak marché bi nga xamante ni jaaxle jombi jomet la commerçant yi fi nekk ànd ak li ko waral mooy courant bi dëkkee xuy xamal guddeeg bëccëg. Loolu la ñu ne ñu taxawu leen ci nu mu gën a gaawee. Tournée yi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Hadi da koy amal ci diwaanu Ndoukoumane ak li ko wër, door nañu ko niki tey ca dëkk bële di Wilaaneen ak Alaaji Wilaan ma ñu toppandil boobule tournée, dégg ngeen ci ay leeral. Buñ ca jógee ko dem xibaaru tàggat yaram, Alaaji Amadou Wilane lañ ci àndoon ak xibaaru bitim réew yi moom da ngeen di koy lebal moom li ci yéene kaay. Jërë ngeen jëf, rafetlu seen ànd ak Nguer TV, jox leen rendez-vous beneen yoon.